Imam, ñaata rakka des?
Def nañ 32 rakk.
32 rakk def nañ ko.
Waaw.
Ñaataa des léegi?
Fi mu ne li war a des, des na 34.
38.
34.
34 moo des.
Waaw, su ko defee ñu daal di pare.
Mais c'est quoi?
Naafila tey.
38, 38 rakk.
Oui.
Non, non, non. Moi, j'arrive pas. 38, mais c'est trop. Non, c'est trop. Man damay liggéey. Non, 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 non. Moi, je pas, j'ai beaucoup à faire. Non, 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 non.
Allah ya.
Non, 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 non. C'est trop. 38.
Oui, oui.
C'est bon.
Nekk leen, mën naa ni garab parce que balaa ñu ko.
Bon. Bon.
Ooy, sama biir ba.
Waaw.
Oui.
Ah, imam, lii la daa yàgg. Man xam nga ndigg laa amee, waaye 34 nga bëgg ko dolli ci 32 te xaw ma kii tamit dëgg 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 neexul nag. Man dégg laa. Waa léegi yow mën ngaa continuer rek, ma toog nii di ñaan di wér di. Ah, maa amee ndig, yow xam nga problème yi ma am. Lii moo dematul. Mën nga continuer rek ci sa naafila, ñu ñaan, ñaan gi ci la, ñaan gi ci la.
La ilaha illallah. Modou Baro.
Waaw, imam.
Modou Baro, sa mag bu la yëgoon lii doo ko def.
Ah, imam, man lu ma def?
Waaye bu ma gisee Aziz Baro danaa ko ko wax.
Ah déet, imam.
Waaw, naafila.
Waaw.
Yow naafila kay dañuy naafila. Naafila amul app, amul dayo. Dangay naafila ba doyal. Naafila looy dund la. Ngay naafila di naafila ba doyal sëkk, ba saw yaram yëpp ne naafila bi dugg na la. Loolu mooy naafila.
Waaw imam, man weddiwuma li nga wax imam, waaye nag imam, ñëpp yemuñu, nit ñi yemuñu. Xoolal lii, yaa ngi jiite ay nit, ku ne ku ne ku ne am ñu wérul, am na ñu war a xëy dem liggéey ji, yeneen i liggéey. Yow li nga mën keneen du ko mën, ndax Yàlla moo bind te yemalewul imam. Xoolal lii, ndax xam ne bu naafila gi gàttoon lii du am. Lii kat gàcce la ci man kat imam.
Li ma bëgg, ndéem ñoom ñëpp a ngi ci biir kër gi, duggal ma néegoo néeg nga wool ma leen, ñu ñëw ci naafila ñu yeggali ko te Yàlla tax.
Te gàttal ko.
Dinaa ko gàttal.
Ah, baax na, baax na.
Wool ma leen ñoom ñëpp ñu ñëw.
Ah, man kay maa ngi leen di xaw ma danañ ñëw déet nag.
Fatou Dieng.
Ah.
Fatou.
Fatou.
Kaay.
Wool kii yaa ngeen ñëw.
Fatou Dieng, ñëwal.
Rokhaya. Oui.
Ñëw leen.
Aminta.
Oui.
Aminta Dieng, ñëwal.
Ñëw leen.
Aminta, kaay toog ñu yeggali naafila bi, dootul yàgg.
Ñëwal, mën naa bañ a yàgg.
Ñëwal toog ñu yeggali naafila bi.
Sama biir bi day metti de.
Waaw, négal ñu yeggali ko rek, dinaa la ci defal ñaan insha Allah rabbi.
Imam, yow mbaa mën nga ñaan asma? Asma bi yëngal na ma de.
Asma.
Waaw.
Yàlla moo mën a faj. Yal na Yàlla faj asma. Yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Te gëm naa ne boo wàkkirloo lii ñuy def, boo ko saxalee, gëm ko, mën cee dundal saw yaram, day suuxat yaram. Naafila, naafila bu ngeen gisee amut ab dayoo, amut ab àpp. Dafa di loo xam ni li muy def ci yaram, bu fekkee da nga koy naataatleeg ak tayal rek, sa wàññeeku ca sa ngëm day wàññeeku. Naafila day yokk ngëm. Dee leen naafila lu gën a bari, dee leen naafila waxtu wu ne, surtout yow Fatou mi nga xam ne dangaa nekk fële ca bitti Europe. Ana Aminta?
Naam papa.
Lii na nga ko saxoo. Boo delloo fële ca réewu France, na nga saxoo lii te delloo ko, bu ko wucc mukk. Dégg nga?
Incha Allah.
Faat Ndoom, bés boo may naafilaat fii ak jóguma bul jóg. Boo doon naafila ba say cër di deñ sax, yeggali naafila ji. Tayal baaxul, ku tayal munu ko, ku tayal munu ko.
Papa, baal ma àq bu baax sax. Sama biir bee doon metti moo tax.
Kon baax na. Aziz Baro, jógal ñu yeggali naafila ji.
Problème mu ngi da nga koy sóoraale rek. Boo amee dégg nga. Defar leen sàppe yi bu baax. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Bismillah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala daalin.